Plateau, c'est le bon TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, dawal gaaw nga abonné. Dégg ngeen kàddu yi Kaliphone Sall yëkkati teg ko ci président de la République. Dem na ba ne li mu wax sax kenn mënu cee dolli, kenn mënu cee dolli. Te Macky Sall moo ne day xeex saagakat yi. Kon Macky Sall, ngeen gis ngeen ko tey muy photo ak Marième Faye Sall, di photo vidéo ak président Macky Sall. Te Macky Sall moo ne dañoo war a réduire, dañoo war a assainir réseaux sociaux yi parce que xale yi dañuy nekk di kaj-kaj di saaga. Waaw, moom ku ko saagaal la bëgg. Moom dafay xeex saaga wala ku koy saaga lay xeex? Parce que moom ñi koy saagaal ñeneen ñi, mais il est en phase avec eux. Mais ñi saaga jëmale ci moom, kon ñooñu la amal problème. Kon institution bu toll ni président de la République mu dem di photo ay saagakat, ay saagakat yu affiché. Souleymane Jules Diop, Macky Sall moo ko jëlee Canada gam nekkoon di saaga Ablaye Wade. Kooku mooy njëkk a bokk na ci njëkk a nekk ñi maam ñi jàngal xale yi saaga ci internet. Souleymane Jules Diop si la bokk. Dem na ba jiiñ Ablaye Wade dëmm. Bi Macky Sall faloo, moo ko jël fal ko ci, teg ko ci wetam. Kon Macky Sall, c'est toi qui fais la promotion de la médiocrité. Kon Macky Sall, c'est toi qui fais la promotion des saagakat. Macky Sall, c'est toi qui pousse aux Sénégalais de t'insulter. C'est toi qui pousse aux jeunes de t'insulter. Parce que ñi lay insulter, ñoom ngay xëcc taf ko sa wet, ger leen xaalis, ñu taxaw changé. Maanaam yow yaa yow sax Macky Sall, yow yaa tu fais la promotion de l'ingratitude, maanaam jaam wala gore bi. C'est Macky Sall qui fait la promotion de gore bi dans ce pays. Macky Sall bëggul kenn gore. Imaginez ku la saaga ay ndey ba ne sa protocole da lay sucer, wax la saaga mag, saaga sa jabar, saaga la. Tey nga mën a afficher ak moom, di vidéo ak moom, ba pare yow nga ne da ngay xeex saaga yi. Kon yow ki lay ñi lay saaga ngay xeexal, waaye ku saaga jëmale ci keneen, merci. Ku lay défendre ci réseaux sociaux yi, amul problème ak lu mu mën a wax. Mais képp ku bokkul ak yow camp, kooku chasse à l'homme la. Parce que li Bara Dolly wax nii bañ jàpp ko tëj ko, mais wax naa la ñuy def lu raw loolu ba tey. Ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Diagne, ba tey délit d'opinion lañ ko jàppee, diffamation, tëj ko ci kaso bi. Léegi mu am ci xanaa 6 mois. Cheikh Omar Diagne, qu'est-ce qu'il a fait bay mérité tëdd prison? Jamono boobu Bougazelli mu nga tëdd këram. Lan la Cheikh Omar Diagne def? Barki démb Suzanne mii ne dañoo war a rey Ousmane Sonko, ma nga tëdd këram di naan ay njaram yi sedd. Lan la Cheikh Omar Diagne war a def ba ñu denc ko ci kaso bi? Dara. Daa compte daa day wax xalaatam rek, daa bokk gis-gisam ak gis-gisu gouvernement bi bokkul. Dénonciation yi muy def ci LGBT ak franc-maçonnerie, mais arrangé wu leen, ñu denc ko ci kaso bi. Ana ñuy wax nag on est dans un pays de droit? Ana ñuy wax président institution la, institution buy dalal ay saagakat, institution buy photo woog ay workat, institution buy photo woog ay caga sax laa mën a wax, ngeen baal ma ci terme bi, ku mel ni Kouramaki. Institution boo xamante ni ay jaam yu wor seeni moroom, ku mel ni Fouta Tampi lay xëcc ci seen wet. Léegi institution boobu, est-ce que c'est la point d'interrogation, est-ce que il mérite le respect? Kon ñun la Macky Sall saaga, parce que moom ñun suñu alal la. Institution bu toll ni président de la République, institution bu toll ni palais, mu jël ko di ci recevoir ay workat, ay saagakat, ay nit yu tekkiwul dara. Léegi kon ñun la Macky Sall saaga wala ñun ñoo ko saaga? Saaga amu fi, saagante moo fi am. Bara Dolly benn la ci saaga yu ñu Macky di Sall saaga, benn bi la tontu. Mu nekk nag lu ñuy xeex parce que ñun bëgg ñu jotee noonu nguur gi. Dañ jikko yooyu dafa bokk ci jikko yu ñuy xeex pour mu bañ a am. Jikko yu taxaw di saaga publiquement, surtout ngay kilifa. Loolu lañ condamné Bara. Mais Macky Sall, saaga yi ñuy saaga chaque jour moo ëpp fuuf lu ñu Bara Dolly def, li ko Bara Dolly wax. Ay ñoñam, saaga bi ñuy saaga sénégalais yi moo ëpp fuuf li Bara Dolly wax. Macky Sall lan kan moo am problème? Dama bëgg ngeen xam ne bi justice Sénégal bis ni ki tey changé na. Nekkul un peuple un but une foi ñu naan ñëpp a yem, déedéet. Justice Sénégal ni muy fonctionner mooy si tu es au côté du pouvoir, tu es béni, tu es un enfant béni, tu es maanaam tu es yow lu la neex defal. Mais si tu contestes le pouvoir, tu contestes, maanaam ngay contester seeni wax, wala nga nekk koo xam ne dangaa am liberté d'expression ci beneen xalaat bu méngoowul ak ñoom xalaat bi ñu xalaat, yow tu es quelqu'un de mauvais, tu es un danger public. Loolu moo dal Ousmane Sonko, loolu moo dal ñu bari, ay Guy Marius Sagna, Abdou Karim Gueye, Cheikh Omar Diagne, loolu moo dal Clédor Sène, Dame Mbodj, et cetera. Je peux ligne, dama mën a ligne ñu baree baree bari. Léegi fu may tëjee nag, ñu dem déglu vidéo ki ñuy wax Adama Fall mi bokk APR. Foofu laay tëjee lépp ci injustice yi nga xam ne mu ngi am ak incohérence.
Ñu dem déglu Adama Fall mi nga xam ne dafa jooy sax ne dañ koo toroxal, ñu dellusiwaat décortiquer ko loolu daal di ñaanalante.
Li ngeen ma def tey dinaa ko fayu ba mu saf sap. Man ngay bëgg, man ngeen di humilier, man maa leen di humilier, man maa leen di humilier. Man ngeen bëgg humilier, man maa leen di humilier. Man ngeen bëgg toroxal, yéenay torox. Man ngeen bëgg toroxal, yéenay torox. Et dès demain damay def émission, non, dès demain, dès demain la cooki bi di tàmbali, dès demain ba suba. Suba lay cooki bi di tàmbali biir Alliance pour la République. Suba, suba, suba la xeex bi di tàmbali ak en face de l'Alliance pour la République dès demain, parce que demain c'est une émission. Fa la ñuy jàkkaarloog yéen, xeex ak yéen, fa la ñuy jàkkaarloog yéen, defante ak yéen, defante ak yéen ba mu saf, parce que mën nañ ko. Ñun ñu leen di sagal, di porter seeni combat, ngeen di def ay toj-toj, ñu leen di défendre, ngeen di def ay toj-toj, ñuy manipuler texte yi, ngeen toog fii di am loo leen di wax. Jarul woote, jaru ko. Ñun dañ koy def, di dem di toog ci plateau yi di déconstruire li nit ñi di wax. Mais amuleen loo leen di def di toroxal nit ñi, di tuur rongoñu doomu aadama yi. Tey lay jeex, tey jii lay jeex, tey lay jeex. Donc lii te wallahi ay nit dinañ ma ree, parce que il m'avait dit que di nga dund lii biir APR. Ku ma ko waxoon du ma gëm, mais waxoon nañ ma ko.
It's not until you fall.
Jarul woote, jaru ko, ça vaut pas la peine. Ben Madi, je vais t'appeler et je le dis ici. Bah Diakhaté, maa ngi lay woo, maa ngi lay jël, parce que yow mun naa la jël. Ben Madi, je vais t'appeler, je vais t'appeler, je vais t'appeler. On va discuter, on va faire face à ce régime-là. On va faire face à, nous allons faire face à ce régime-là, à ce régime de dictateurs qui veulent éliminer ce régime qui veut éliminer des gens de l'opposition. On va faire face. Nañ jàkkaarloo ak ñoom, dinañ xeex ak ñoom, dinañ defante ak ñoom, dinañ defante ak ñoom. Donc pour bañ a guddal, ñun bañuñu ku ñu vaar, ragaluñu ku ñu vaar, ragaluñu ko, ragaluma ku ma dàq fi may liggéeyee, ragaluma ko. Bour Guédé, su ma paree dinaa la woo. Ragaluma ku ma dàq fi may liggéeyee, ragaluma ko. J'ai pas peur de ça. Ragaluma ku ma vaar, ragaluma ku ma dàq fu may liggéeyee, parce que nag man Fall laa sant, Fall laa sant, kenn du tuur sama rogoñ.
Retour sur le plateau, c'est le bon TV. Adama Fall, su ngeen déggoo kàddoom yi, ay jooy daf lay jàpp. Adama Fall nee na dañ ko toroxal moom, waaye bi ñuy toroxal sénégalais yi, 17 millions de sénégalais ou plus, bi li leen nguur gi muy xarab tey, ndax dañ koo toroxal moom sa personne. Bi ñuy toroxal 17 millions de sénégalais, moom daf cee àndoon parce que intérêt mu fa woon. Kon moom jooy yi muy jooy dafa gàccelu, parce que moom nee na moom lañ toroxal, moo tax day defanteeg pouvoir bi. Instant yi nee na moom génn na APR te dina jàkkaarloo ak ñoom. Wax dem na sax ba ne da ngeen di sans falsifier ay kii, dem na sax ba ne da ngeen di changer ay texte, dem na sax ba ne da ngeen di sànq ay nit ñu toog ci plateau yi di leen ko layalal. Kon moom nangu na ni oh mais quel non, lii dafa ruslu.
Nga ni yow yaa ngi toog nekkoon ci parti boo xam ne li ñu doon def dara baaxu si, mais comme tu te sentais à l'aise là-bas, joxoon nañ la cër, ñu ngi la doon sédd, ñu ngi la joxoon sa wàccuwaay, lu ñu def askan mi merci garaawul. Mais comme toroxal nañ la, léegi yow da ngay nekk, da ngay tourner le dos parce que yow lañ toroxal. Mais bi ñuy toroxal sénégalais yi, ngay taxaw si télé di yàq deru Ousmane Sonko, di traiter Ousmane Sonko de violeur, di défendre loo xamante ni yow yaa xam ne du dëgg, yaa ko waxal sa bopp. Nga xam ne lii du dëgg, nga koy défendre ndax say propre intérêt. Tey ñu toroxal la, nga génn taxaw sans vergogne jàkkaarloog sénégalais yi naan man dañ maa toroxal, kon dinaa jàkkaarloog ñoom, la ma leen doon défendre yëpp du dëgg, dañuy falsifier texte yi di def seeni njombe, nga toog ci télé yi di leen défendre. Waaye comme ñu ngi la doon jox sa àq, di la jox sa nar ci sa wàll ci nar bi, loolu sénégalais yi nañ dee, tu t'en fiches. Mais comme tey sa nar jotatoo ko, wala tu ne te sens plus à l'aise ci foofu ci APR, léegi da ngay génn tourner le dos APR. Léegi fan nga jëm? Ci ñun askan wi, on n'a pas besoin de toi, Adama Fall. Adama Fall, yow bokk nga ci façon jikko yu ñuy condamné. Adama Fall, bokk nga ci façon valeur jikko yu bon yu ñu bëgg a dindi ci société bi, yu ñu bëgg a dindi ci suñu république. Individualiste nga, intériste nga, tu es égoïste. Sa bopp dong moo la bàyyi woon APR, waaye yàgg ngaa xam ne APR il est contre le peuple. APR politique am mënul demal Sénégal. Yàgg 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 nga xam ne vision président Macky Sall baaxul. 10 ans mu yor ko Sénégal, Sénégal ay nekk ci précarité, dund gi di yokk, lépp di yokk, nga toog ci télé bi di défendre Macky Sall, di défendre sa parti. Yow lu gën a cher, ñu jox leen lu gën a cher muy la patrie, ngeen bàyyi fi la patrie di défendre ay parti. Vous êtes tellement petit, vous et votre président, vous êtes tellement petit. Ñu jox leen une nation, la vie des gens, la vie de la population sénégalaise, bakkanu askan wi, seen ëllëg, seen avenir, njàng mi, bay mi yàqu na, mus dara naqari wu la ci. Waaye comme dàq nañ la rek, am nga lu la naqari. Comme dàq nañ la wala joxuñu la wàccuwaay bu ñu la waroon jox, yow da ngay taxaw contre leen ñoom. Kon yow Adama Fall ak sa rongoñ yi nga xamante ni rongoñu gàcce la war a doon. Ba ñun peuple bi, on en a marre de vous, des genres de personnes yu nga xam ne ils sont sans vergogne, ils agissent sans réfléchir, ils prennent les Sénégalais comme des marionnettes, ils insultent l'intelligence des Sénégalais midi, matin, soir. Parce que kii bu yaakaaroon ne Sénégalais yi mature nañ, du ñëw naan dañ maa toroxal, du ñëw naan man doon naa leen défendre. Même bu ngeen di fal mu ne sax da ngeen di falsifier ay textes. Kon constitutionnel lay wax, kon justice bi lay wax, da ngeen di teg ay programme pour exécuter ay kii ay politiciens. Yaa ko wax, da ngeen di teg ay pexe pour exécuter ay doomu aadama. Nga taxaw mat nga ndaraan taxaw di défendre loolu. Mais tey comme yow sa àq, sa intérêt yi mu ngi en jeu, mais c'est la fin du monde. Mais jamono bi askan wi amulee eau potable, loolu amoo lu la naqari. Jamono bi nga xam ne ni malade yaa ngi dee ci couloiru hôpitaux yi ndax ñàkk ku leen faj, nit ñi seen bopp ñu ngi metti, amuñu njëgu 100 francs paracétamol bu ñu naan. Tey sénégalais yaa ngi dee ci mbënd mi, ñii ñu ngi dee ci précarité, ñii ñu ngi dee am ay projet jàng ba am diplôme mënuñoo am liggéey, ñii ñu ngi leen di jàpp esclave ci usines yi. Jeunesse bi tey, naar yi ak tubaab yi ñu ngi am ay société fii ci Sénégal, jël ay doomu Sénégal def leen ay esclave di leen liggéeyloo te droit du travail nekk fi munul jël di leen liggéeyloo. Na nga gis koo xam ne dafay def 3 ans de journalier, 13 ans de journalier, du am droit, bu gaañoo mooy faj boppam. Dañuy ñëw 3 ans nga koy liggéey ci benn usine, soo ñëwee ci bunt bi ngay taxaw, suñ neexee ñu jël la, suñ neexul ñu dàq la. Ñu leen di traité comme pas possible, mais choqué wul kenn. Mais bu ñu jukki rëccalee benn sénégalais bu rëccalee wax dara ci kaw président bi, mais c'est la fin du monde. Mais sénégalais yi bu ñuy dund merde, di dund catastrophe, mais ça choque personne. Kon gars yi, il faut que ñu xam ñu gën a sérieux, il faut que ñu respecter sénégalais yi, il faut que ñu jox sénégalais yi cër, xam ni mentalité africain yi dafa màgg, xam ni sénégalais yi yeewu nañ. Je ne sais pas, xawma lan laa leen war a tegal ci lii nga xam ne mooy xew ci Sénégal. Ngeen baal ma, lem neex na mais kenn du ko diwoo te ku naan butéel bi jaaxaan. Xëy na li ñu waroon wax yëpp bari na, waaye nag comme lu dul jeex la, saa su ne dinañ am lu nu war a wax. Ñuy wàccee jotaay bi di wax ni ku am 2000 yoo may mayal ku la neex, waaye ku bëgg a dégg dëgg jàppal C'est le bon TV, C'est le bon TV, la chaîne du peuple. Asalaamualeykum